Leçon numéro 96, Masalikul Jinaan. Ba mu jógee ca buntëb muñ, ma ngay ñëw ca teggin ya nga war a sàmmonteel booy ñaan sa boroom ndax sa ñaan nangu. Teggin ya nga war a sàmmonteel booy ñaan la lay joxoñ. Soo ca négligéwul benn ba jëfe lépp, mën nga am loo ñaan sunu boroom Yàlla nangu loole. Ndax waxuwa lesi moom ñaan mooy la nga xam ne duhi dees na ko woowe muqal hibaadati, yuq ak jaamu Yàlla moom ñaan. Ndax jaamu Yàlla fa mu commencé ba fa mu jeexe ak ñaan la. La ca jiitu gën ca rëy toroxlu ga ca biir di wane ne am na ku am loo amut, am na ku mën loo mënut, te yaa ngi ko dikk say loxo di ko tànnal mu di ak gëm Yàlla. Ku gëmut ne Yàlla am na doo ñaan Yàlla. Kon jëmmi ñaan ji rek dañ la ciy fay ndax tawxiid ba ca ne. Li kaw nii ngir nekk gi mu nekk moom ñaan azima qadrin di aji kowe daraja. Saaka moom ñaan moom yi hi na nga wottonteeg teggini ñaan te sàmm ne ñaan mooy ngëneel ya gën a kowe cig jaamu Yàlla. Faslun li ab dog la fii aadaabihi ca teggin ya nga war a sàmmonteel, ya nga war a sàmmonteeg booy ñaan. Aadaabuhu ay tegginam moom ñaan te ja nubu alxaraami mooy nga wattandiku lépp lu araam, bañ koo jëf, bañ koo sol, bañ koo lekk. Fil ak li ca lekk ga, bu ko lekk lu araam. Wa saraabi ca naan ga, bul naan lu araam. Wal kalaami làmmiñ wi ngay ñaane ba mu doon làmmiñ woo xam ne danga cay wax lu araam, lu daganul. Kasaaka niki noona fi libaasi sak col tamit na nga sàmmonteeg la ngay sol ba du lu araam. Walixlaasu na nga doon nit ku sellal ay jëfam cag jaamu Yàllaam. Jaamu googe nga xam ne ña ngi koy jaamu liman ñeel Yàlla mi nga xam ne loxoo moomoom al arwaaxu rooya wal asxaasu ak mboolem jëmm ya. Ndeysaan. Wastahsanoo rafetlu nañu booy tàmbalee ñaan taqdiimul xamal nga jiital jëf joj ak jaamu Yàlla la, saalihi jëf ju rafet, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam saraxe la, moo xam ay naafila la, mais na yooye jiitu ba noppi. Sumal wuddoowu toppit na nga jàpp. Suma tathiirul mahal, bërëb ba nga toog di ñaan na doon bërëb bu laab. Suma salaatu la ca gën a foor nag na nga jiital julli. Wal juswa birukaab nga sukk ci say óom dooga ñaan. Kasaaka niki noona al istiqbaalu na nga jublu penku bala ngaa ñaan. Loolu nag muy jublu penku kat yuntaqab taamu nañ ko ay dan ba tey ca ñaan. Kon bul ñaan di jublu feneen fu dul penku. Suma sanaa una topp nag nga tagg nu nanu tagg nag ala rabbil rahimi ca sunu borom ba nga xam ne mooy moom lépp tey aji yërëme ba ci àjjana moo fay yërëme. Bala ngaa ñaan nanga ko tagg bàkk ko kañ ko moom Yàlla. Boo noppee ca loola suma salaatuna ala abdil karim nu julli nag ca jaamab Yàlla bu tedd ba di rasulillahi. Bat xan ba nuy tàmbalee ñaan nan ko jëkke muy julli ca yonent ba. Waxat xan waxat man buñ demee ba ñaan jeex nan ko tëje ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soppes na la nga war a sàmmonte ca teggini ñaan bastu naal yadey ni nu tàllal sunu yaari yoxo marfu xatey ni yëkkati ko nag. Waaw, da nga yëkkati say loxo ba nga xam ne cati waaraam ya ma ngay tolloog say wagg, nga wàcce foo féete suuf ba fa tolloog fa ngay takk sa montar.
Féete suuf tuuti, ba nga xam ne bees ca sotti woon dara bu wàccee day daanu ci sëb dënn. Na nga kebele loxo ya nag, ba nga xam ne bu doon des cay sotti dara day wàcc ca biir ñaari loxo ya, tabbi daanu ci sëb dënn. Kon na cati baaram ya féete kaw tolloog wagg ya, fa montar bay takku gën a féete suuf tuuti. Xës ba tolloog man ki bay ni moom cati baaram ya na tolloog say wagg, fa ñuy takk sa montar féete ko suuf tuuti. Mag soo fa tey ni na nga kabbu loxo ya, na nga kabbu loxo ya, dékk ko bu baax. Maha taxaadu bin ànd ak ay teggin nag, xusoo ànd ak toroxlu ak ragal yàlla. Maskanatin nga feeñal ne ku miskiine nga, ku néew doole nga, ku torox na, ku torox nga, ku suufe nga, nga feeñal ko ci ñaan gi ngay ñaan. Feeñal sak suufe ak sak toroxlu. Maa ixtiraafin nga boole ca di fàttaliku say wakkaar, di jéggul sunu borom. Waqu doo nga boole ca nag suufeel sa bopp lool, toroxlu. Loolu yépp min ha bokk na ci tegginu ñaan. Min ha bokk na ci tegginu ñaan du'a una ñaan gog nu ngi koy ñaan bi asmaahin isaam, ñuy tudd tur yàlla yu màgg ya, di ko bakk di ko kañ. Bokk na ci tur yu màgg ya nag yaa latiif, yaa rahim, yaa rahmaan, yaa salaam. Yépp tur yàlla yu màgg al usna yee gën a rafet. Wa bil mahsuuri bokk na ca lañu siiwe nettali ko an xayril anam, mu jóge ca ngën ji mbindéef di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa saalihi salafi, wax jooju tamit jóge na ca way selli dawal ba muy ña toppoon ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Min adhiyati ca seeni xeeti ñaan ke sax bi naka saxaaba ya nañu daan ñaane, ma masaixin ànd ak sëriñ su tedd sa nañu daan ñaane, li tarbiyati sëriñ ñi nga xam ne ñoo daan tarbiya nit ña, di leen jàngal diine, di leen yar ci lislaam. Bokk na ca min ha bokk na ca seen xeeti ñaan tawasulu ilal mubdii, nga jokku ci yàlla ca tàmbali ga, almuhit yàlla mi nga xam ne mooy sos lépp lu amagul, bu lépp raafee tamit moo koy dellusiwaat ba lépp mel na meloon. Nga boole ca tawasulu bi anbiyaihi, di jokk ca yonenteem ya alayhi salaatu wasalaam, wa saalihil habid ak way baaxi jaam ña, wàllu yi ngay tudd seeni tur, nit ñu baax ñi ngay dégg ñëpp ngay boole seeni tur ci barkeb diw, ci barkeb diw, ci barkeb diw, moo xam yonente la, moo xam wàllu yu mag la, ñoom ñëpp ngay ñaan ci seen tur ak ci seen daraja. Bi xab di sawti na nga suufeel sa kaddu, bu ko dëgëral, bu ko yëkkati. Waxtiraafi te it na ngay fàttaliku say wàkkaar te di ko tuub, di ko jébbul sa boroom. Waxtiraafi bi sunoob ngay fàttaliku bàkkaar ya, di wane ne yow ku ami bàkkaar nga, waaye yaa ngi koy tuub, yaa ngi koy jéggulu sunu boroom. Mubtadi'an na nga jëkke ñaan ga nag jëmale ko bi nafsi yi ci sa bopp. Lépp looy ñaan nanga ci jiital sa bopp. Kay laa yàqiit mooy tax ñaan nga kat du sooy, yàlla nangu ko. Waaye boo jëlee sa bopp nag mën naa am ñaan nga du nangu. Wala yaqusu nafsa, waaye nag bu ko jagale sa bopp rek yemale ko fa de. In kaana imaam, bu dee kooku daa jiite mbooloo, wala yekku na nekk koo xam ne saa ila nay ñaani sunu boroom bi xas mi ci dogu, ñaanale ca mbooloo mépp nag, watamaam te mu matale ñaan ga. War xab na fonk te xemem lool la muy ñaan, te xam ne yàlla am na lépp. Wajjudda na ca dëgër bu baax nag. Wajtahit na góorgóorlu nag. Wax diri xalban na teewal ak xolam ca la muy ñaan. Wa usini raja te mu rafetal yaakaaram nag. Kariira nay baamu ñaan nga di ko wax ak di ko waxaat. Wal takku na nekk moom mi ñaan saabitan di sax fii ca la muy ñaan, dëgër ci këng nag. Wala takkun bu mu nekk mukk saa daha saa daxwati bil ismi, bu mu ñaan dara nag loo xam ne bu loola amee bàkkaar mën na caa soqi ko. Boobu baaxut. Ne ñaan loo xam ne day jur aw yiw ak ngërëmal yàlla. Yow mii nag na nga jëfe lii, yaa man yow mi nga xam ne xat fàttu na xellu nga ci ñaan gi ngay ñaan, de ko doxale noonu. Bul ñaan tamit aw maamada loo xam ne wéy na, lu mel ni ya nga xam ne sunu borom maye na ko te dootu ko mayewaat nga di ko ñaan. Lu mel ni ci rëb yonent wéy na, dootul amati.
Lu mel ni amee daraja ci lislaam, liggéeyal Yàlla, liggéey Rasulullaay ci lislaam ba mel ni Sëñ Tuubaa, loolu wéy na, dootul amati. Kon del ñaan lu mano, waaye bul ñaan loo xam ne wéy na, dootul amati. Kon bul def loolu ci sag ñaan. Aw ma mu xaalan, wala ngay ñaan loo xam ne jomb na, bu ko def. Boo bëggee sa ñaan nangu, del ñaan lu jombul, waaye bul ñaan lu la jomb. Xat olim ca lañu xam. Wala bi tax jiiri, bu fa nekk tamit di xatal ñaan ga, di kon nanga ko yaatal boole ci mboolem jullit. Mu ne wala xatti rahimi, bul ñaan lépp loo xam ne bu la Yàlla mayee loola luy jur dog ak bokk mën na caa amee. Kon lépp looy ñaan na doon lu dëppook ngërëmal Yàlla. Ku ñaane nii daal, sàmmonteeg teggin yi, Yàlla mën na laa nangul say ñaan. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu naan Masaalikul Jinaan, yaa ngi ci page 99. Wasalaamu aleykum.